Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames 23 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru juin ci atum 2022. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ni nga rafetalee sama bind, Yàlla na nga ko rafetalee sama jikko. Allahumma kama ahsanta xalqi fa xassin xuluqi. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndaw mooy nuyu mag, kuy romb mooy nuyu ku toog, ñu néew ñooy nuyu ñu bari. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yusallimu alsagiru ala alkabir walmaaru ala alqaacid walqalilu ala alkasir. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 27 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 36 simili, takkusaan 4 waxtu wu tegal 36 simili, timis 7 waxtu wu tegal 38 simili, gee 8 waxtu wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 42 simili, di so 7 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.